Mbokk yi, asalaamaaleykum, amati mbégte dajewaat ak yéen ngir jottali leen seeni xibaar météo. Xibaar yi nag, li ci gën a fës mooy guddi gi ñoo ngi xaarandi incha Allah asamaan soo xam ne daanaka dina ñàkk ay niir, waaye nag asamaan soo xam ne dina xaw am tuuti dal ndax température daanu xaw wàcc tuuti. Waaye nag mbokk yi, suba incha Allah bu ñu si yegg sax daañu am ay température yu kawe loolu sax ba yegg ci 40 degré jàpp 41 degré. Ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne mi ngi wéy di jógee ci bët saalumu Mauritanie dugg si bu baax si réew mi, waaye nag ci soowu Mali daal di dugg si àndaw tàngoor bu bëri boo xam ne dina dem ba laal daanaka dëkk yi nga xam ñoo féete ci digg réew mi yëpp. Waaye mbokk yi, ngelaw li di alizé mi ngi wéy di ëpp li nga xam ne moo di dëkk yi fare ci peegu géej bi. Ci suba incha Allah mbokk yi, ñoo ngi xaarandi diggante guddi gi jàpp suba teel ay température yoo xam ni li ci gën a néew daanaka 10 degré la ak 6 jàpp 10 degré ak 7. Ci loolu ci bët gànnaar réew mi diggante Podor jàpp Matam, waaye nag ci bët Saalum réew mi diggante Sédhiou naka noonu dem ba ci Kolda. Ñu nar am nag 10 degré ak 7 ci Ziguinchor, waaye nag noonu ci moom lañu nar a nemmeeku itam ci dëkk bi nga xam moo di Fatick. Mbokk yi, fi mu nar a gën a tàng guddi gi ci Kaolack la, ndax foofu ñu ngi fi xaarandi 22 degré. Waaye nag 21 degré mooy température yoo xam daañu ko nemmeeku diggante Bakel naka noonu dem ba ca bët Saalum réew mi ca Kédougou. Dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi jàpp soow, foofu température dina dalee diggante 10 degré ak 8 jàpp 20 degré ci Linguère, waaye nag dem ba ci 29 degré diggante Ndakaaru, Mbour, naka noonu Louga jàpp Diourbel. Mbokk yi, kon bu ñu eggee incha Allah ëllëg daañu am ay asamaan soo xam ne ba tey dina ñàkk ay niir, waaye nag ak tàngoor boo xam dina xaw a tar lool, ndax daañu dem ba 40 degré jàpp 40 degré ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu Kolda dem ba ci Kédougou, ci digg réew mi ci Kaffrine, waaye nag ci bët gànnaar réew mi diggante Linguère jàpp Matam. 30 degré jàpp 39 degré mooy température yi nga xam ne moo nar a gën a fës ci li des ci gox yi nekk ci réew mi yëpp. Ci bët gànnaar réew mi, ci digg réew mi jàpp soow, waaye nag dem ba ci diggante Tambacounda ba ci Bakel. Waaye nag mbokk yi, fi mu nar a gën a tane, maanaam température fi mu nar a gën a néew ci bëccëg bi ci Ndakaaru la, ndax foofu ñoo ngi fee xaarandi 20 degré te muy température boo xam mu nar a gën a néew. Mbokk yi, li ma gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko, waaye nag xibaar yi ma mi ngi wéy di amandi li nga xam ne mooy suñu ay xarala yees. Ñu leen di ñaan ngeen am guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf ba suba.